Ziar Sénégal, ziar Afrique, ziar monde entier. Mbokk Samagal TV, ñu ngi ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen wax ni yéen a ngi ci seen émission waxtaan na. Waxtaan na nag tey ñu ngi fii ci Mbour Thiocé Est. Bu ñu ñëwee ci Mbour Thiocé Est nag, dafa am benn éleveur bu ñu fi seet boo xam ne xam naa bu leen présenté wax mooy kan, mais ci bergerie Kawsara Fall. Kilifa gi, tur bi nan la?
Asalaamaaleykum, tur bi Baye Mor Gueye la, bergerie Touba Kawsara, Mbour Thiocé Est, koñ Murit.
Baye Mor Gueye, mën nañ xam exactement yow yaay kan balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, ak foo juddoo, foo yaroo?
Waaw, maa ngi nuyu waa Samagal TV, di nuyu monde entier, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu ñëpp, di ñaanal suñu borom defal ñu tawfeex, yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha, barkeb Cheikh Ibra. Waaw, man de Baye Mor Gueye benn ndongo la bu juddoo Dakar, yaroo Mbour, màggee fi, dëkk Mbour fii Thiocé Est, di liggéey ci wàllu jën, doon ab mareyeur, doon passionné élevage depuis muy nekk xale. Waaw, màgg nag, Yàlla dimbali ko muy yëngu ci ay xar ba tey jii li waral jotaay bi di émission bi ñuy def ak Sunugal TV.
Kon Dakar nga juddoo?
Waaw, man je suis né à Dakar.
Lan moo la indi Mbour?
Waaw, Mbour laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo, mais nag man sama famille ñëpp Dakar la ñu bi que ne sama papa fonctionnaire la woon. Waaw, moom xam naa daal ay woon, mais ñëpp Dakar lañ juddoo. Waaw, hôpital principal.
Métier élevage, lan moo la ci dugal?
Waaw, élevage bëgg-bëgg la boo xam ne daf ñu dab depuis ñu nekk xale. Man sama yaay mi dëkk fii ñuy wax Tentu Baab, à 10 kilomètres de Mbour, benn village. Moom nag yaayam moo bari woon ay xar, bari ay jur. Maanaam buñ fa doon dem étant xale nii, xam naa ni passion ba fa la ñu duggee. Ak bon, ñu wax ne dono day dëgër daal. Waaw, bëgg-bëgg ba xam naa ni lu ñu donn la ci sunu maam bu jigéen bu bari woon ay jur lool sax. Waaw, dem biñ fa daan dem nag moo def passion boobu noonu ci ñun. Waaw, ñu bëgg xar, maanaam jur daal la ñuy wax, ganaar ak lépp. Waaw, loolu moo ñu dugal ci yarum xar daal.
Xar, mais tey ñu ngi ci leen naan laadum. Avant laadum bi daan nga yar yeneen xar. Ak kañ nga dugg ci laadum?
Waaw, avant laadum doon naa yar yeneen xar muy tulaa biir yi, parce que xar tamit sama bëgg-bëgg la woon, te li taxoon ma koy yar mooy bëgg rek. Voilà, bi ma demee nag ba xar yooyu ni ma ci doon sonne, ma commencé woon di fréquenter ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci laadum bi, ñu ngi def laadum. Ma gis ne ah, xar yi ñoo ëpp, ñoo gën a taw feexe daal, parce que ci dayo ñoo ëppoon, ci taar ñoo gënoon rafet. Ma ne ah, pourquoi pas du ma ci wut ak ñi nga xam ne nii xamoon nañ ni may sonne ci xar, ñoom ñu soññu ma ci wutal ay xar yu baax, ndax ëllëg mooy tax boo bëggee jaay wala yu demee noonu, parce que ni ngay sonne ci xar, ni ngay toppatoo xar, te xar yi ñoo bokk li ñuy lekk, bëgg-bëgg benn la. Waaw, loolu moo ma dugal ci xar. Si ko defee nag si laa dugg ci laadum en 2008. 2008 laa njëkk a jënd sama femelle laadum. C'était le 27 décembre 2008. C'est la 2007 du moins, muy fin 2007, début 2008, ci laa njëkk a jënd sama femelle laadum. Loolu moo ma dugal ci laadum bi.
Boobu fan nga ko jëndee ak lan moo tax moo la motivé woon ba nga jënd ko?
Waaw, femelle boobu maa ngi ko jënde woon ci sam benn grand bu ñuy wax Badou Samb, ma koy nuyu au passage, muy grand bu baax. Yàlla dogal aussi li ma ci motivé woon mooy parce que man avant may jënd laadum aussi maa ngi doon fréquenté ñi yor laadum. Voilà, kon xamoon naa tuuti ci xar yi, xamoon suuf yu baax yi. Ma fekkoon nag meilleure femelle am këram, mu amoon doom, amoon fa ay cheikh yu jigéen, muy jaay benn bi. Ma ne pourquoi pas ma jënd ko, parce que boobu dama jàppoon ne xar moom buy jur dina jur doomam dina mel ni moom wala mu raw ko. Waaw, moom femelle boobu, meilleure femelle am boobu moom mu motivé woon ci jënd xar boobu mu ma jaay. Waaw, tey Yàlla dogal na aussi rëccu ma dara quoi li taxoon ma jënd ko. Sama début foofu la commencé, muy benn xar boobu ma jënd ko, mu doonoon gestante, bi mu ñëwee wàcceel ma fi ñaar. Voilà, foofu la kii bi daal commencé, laadum bi. C'était en 2000, fin 2007, 28 décembre 2007.
Boobu ak léegi yan sang nga yor yoo xam dégg nañ leen, wala yan maal nga liggéeyee mu neex la, ñu am tur wala nga am loo ci gagné?
Waaw, boobu ak léegi nag Yàlla dimbali na ma. Par exemple ci côté mâle, par exemple jëndoon naa fi doomu Salaam. Salaam ñëpp xam nañ ko, Ousmane li moo ko moomoon. Ma jëndoon benn doomam bu tudd Prince, liggéey ci, téye ci base femelle, jaayaat ko, jëndaat benn xar bu ñuy wax Prési. Prési boobu Yàlla dogaloon na sax ma présenté ko ci concours xar bi. Bon, gañewul woon dara nag, mais xar bu baax la woon.
À part loolu, ma juddulu benn xar boo xam dama jëndoon ci El Hadj Ndiaye ñaari femelle. Benn bi sa sant la woon. Bi mu ñëwee, 8 jours après mu jur benn mbote, parce que dañ jàppoon na xar bi 3 mois la am. Te boobu moom tëbu na tëbu boo xam 8 jours moo ko dese. 8 jours après mu jur, mu jël doom ji tudde ko Trompeur, de par ni juddu bi ñëwee woon. Trompeur boobu laa teg ci beneen femelle bi ma jaayan beneen, mu doonoon agnelle, mu génne benn jeune mâle bu ñu doon wax Xarañ. Xarañ boobu, Yàlla dogal na jël naa ci ñaari concours jeune mâle ci benn année. Fii Mbour ak Thiès. Waaw, foire Rëy 2015 moo jëloon meilleur jeune mâle. Foire Mbour 2014 moo jëloon meilleur jeune mâle. Lépp ci benn année bi la woon, parce que Thiès début 2015 la woon, kii Mbour mai 2014 la woon.
Ana bu xar boobu?
Waaw, xar boobu liggéey naa ci, Yàlla dogal bi muy am 3 ans nag ci la daan.
Ci yow la daal?
Ci man la daanoo fii, mais liggéey naa ci te woon ci base femelle, jaay ci ay xar yoo xam ne tamit génn nañ def ay résultats yu baax a baax. Waaw, muy Xarañ boobu noonu.
Mais tey fii, exemple, dama ñëw fekk sa bergerie, gis naa fii, dama gis rek sa xar yi dañu rafet. Ban secret nga liggéeyee ba am tëng yu rafet yi? Ma gis fi ay jeunes mâles yoo xam ne macha Allah, ak daal mu nekk benn ma gis ay xar yu am qualité daal. Loo liggéeyee?
Waaw, liggéey bi moom mooy dañ ko teg ci jënd xar yu baax ba pare mën a xaar. Jàpp ne élevage dañuy xaar, parce que bu mooy amul, bu mooy bariwul, damay jàpp ne da nga war a xaar. Boo jëndee xar bu baax, nga fexe koo croiser, bu génnee lu ko mën, di nga ci dégg lu ne, di nga ci gis lu ne, mais nga gëmm téye ko. Waaw, jàpp naa ni secret bi loolu la quoi, mooy li ma judd lu man mu gënal ma, luñ ma ci man di fay, téye ko, liggéey ci moo may gënal. Peut-être tey loolu moo ñu dimbali ba ñu àgg fii, ak ndimbali Yàlla suñ Borom aussi. Waaye dañuy ne ndimbal na ci fekk loxoy bolom, mooy fexe recruter xar yu baax ba pare, boo amee ay résultats nga fexe téye loolu. Waaw, début bi nag dina metti, parce que di nga téye, ñu la ciy fay ay prix, di nga ci dégg lu ne, sa waay dafa war a jaay, dafa nangam. Mais bu fekkee xar moo la ñor te nga bëgg ne yow da nga bëgg a def élevage boo xam ne li ngay am tey, bu subaa li ngay am da koy raw, parfois foog nga téye yenn xar yi quoi. Waaw, loolu moo ñu motiver quoi. Loolu daal mooy suñu ay ambition. Waaw, ci noonu la ñuy liggéey.
Ak léegi sa bopp, est-ce que liggéey nga ci loo xam ne yaakaar nga ni Ladoum moo la ko may?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, liggéey naa ci loo xam ni moom Ladoum moo ma ko may. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, 2007 ak léegi moom, xar yi moom yëg nañ suñ bopp, ñu ngi sant Yàlla baax a baax a baax. Waaw, côté relation financière am nañ ci xaalis, wax dëgg fa Yàlla, am nañ ci tamit ay nit surtout. Waaw, parce que ñun dañ nekk jëm yoo xam Yàlla dafa dogal ni peut-être bëriwuñ kërëb kërëb wala bëriwuñ dugg dugg, mais li ñu xam ci ay nit, li ñu am ci ay relation, bu dul woon xar yi, yaakaar naa duñ ko am quoi, parce que li ñu am ci ay amis yoo xam ne ay éleveurs lañ moo ëpp suñ yeneen xarit yoo xam ne yaruñu daal.
Ngeen nekk fii Mbour, ma dégg fi association bu tudd Ladoum, ci nga bokk?
Waaw, ci laa bokk.
Lan nga ci ak looñ ci mën a wax?
Waaw, Ladoum Met, Yàlla dogal ne maay trésorier bi ci année yi. Avant may am poste trésorier tamit, maa doon seen commissaire au compte. Biñ demaatee assemblée générale laa jël poste trésorier bi. Bon, Ladoum Met, may nuyu nag membre association bi yëpp. Vraiment mu doon association boo xam tamit bëriwul coow. Association bu organisé la, ay nit ñu baax ñoo ko kii, ay nit ñoo xam xar moo leen ñor, ñu ànd di xàcc di dóorandoo, di xàccandoo di dóorandoo. Vraiment kenn du leen sikki ci dara daal. Di ñaan Yàlla nag association boobu, mëbët yi tax ñu kii ko, Yàlla may ñu ci ay résultats yoo xam ne nii, surtout membre bureau yi, parce que dafa neexul quoi, dafa metti nekk bureau, dafa metti, di nga dégg lu neex, di nga dégg lu neexul. Mais comme nit ki yaa volontaire ne bëgg naa poste nangam, moom da ngay xam ne loolu lépp da nga koy gérer rek. Mais li nga xam ne moo ñu boole muy def résultat fii ci dëkk bi moom, ñu ngi ñaan Yàlla mu taxawuñu ci daal bu baax a baax a baax.
Est-ce que association bi yéen a ngi liggéey ci Mbour, ñu am bu Tabaski jotee xar, ñu xool nu ñu def ba xar yi jege yomb leen ñu jot ci, wala tey autosuffisance en viande, ci lan loo xam ne mu ngi jëm ci élevage en général, loo xam ne Ladoum Met ñu koy liggéey?
Ladoum Met daal fi mu toll nii, côté élevage, côté boobu aussi, li mën a wax, peut-être projet yi bari na trop, mais réalisation yi day ñëw ndànk-ndànk. Voilà, li nga xam ne njëkk defagum nañ ko daal pour gagner loo xam day jëriñ Ladoum Met mooy suñu foire passé bi ñu paree, defar nañ ay barrières, commencé di ko louer, c'est-à-dire loolu benn réalisation la. Am na yeneen tamit, parce que bëgg nañ tamit liggéey noo xam ne nii, comme ni nga ko waxee, bu Tabaski ñëwee éleveurs yi yëg ci seen bopp. Waaw, loolu projet yooyu aussi ñu ngi ci, mais taxawagul daal.
Ñaata membre ngeen fi?
Nous sommes au nombre de 126 membres. 126.
Kon Mbour bëri na éleveur.
Waaw, c'est-à-dire xaw na yaatu nag, du Mbour kese. Waaw, Mbour la ak li ko wër. Am na ay membres Somone, am na ay membres Joal, Ngaparou. Waaw, Mbour la daal en général, Mbour ak li ko wër daal, waaw.
Tey lan moo fi nekk? Dama bergerie, mën nga présenter ma mâle bu weex bi mooy kan ak jeune mâle bi noir blanc bi, mën nga ma ci présenter?
Waaw, mâle bi mooy Thomas. Thomas doomu Waalo Mbodj la. Waalo Mbodj doomu chef d'état la ak ñaari guy, mais Thomas yaayam doomu Ado la. Benn doom booy séeréer bu tudd Samira lañ tegoon ci Ado, mu jur jigéen, ñu teg ko ci Waalo Mbodj, moo jur Thomas mi. Thomas mi ngi jógee Thiès ci ñoom Khadim Fall. May rappeler ne foiru Thiès bii passé moo nekk ko, moo classé woon deuxième mâle espoir Thiès. Waaw, à part loolu.
Boo ñëw ñaata mois la am?
Bi muy ñëw fii presque mi ngi doon am 3 ans, parce que août bi la am 3 ans. Te avril la fi ñëw quoi. Waaw.
Waaw. Jeune mâle bu bi ma gis noir blanc bi nag?
Jeune mâle bi doom Muxsin la. Muxsin doom magistrat la. Magistrat moo jur Muxsin. Muxsin jur Ndindi. Kii mooy Ndindi. Yaayam doomu Saalum Saalum la. Waaw, mooy jeune mâle bu ñuul bi.
Jeune mâle bi moo tudd nan?
Ndindi la tudd, waaw.
Moom fii la ko jënd?
Non, moom dama ko jënd sama benn waaju nekk Bargny, Hamza, ci moom la juddoo quoi, mais juddoowul ci man.
Ci ñaata mois?
Waaw, bi mu fi ñëw mi ngi ci ay 4 mois 15 jours. Bi mu feree daal la ñëw.
Commencé gu tëb?
Si, tëb na, parce que femelle yi mu nekk nekkal nii, ñett ñi moo leen tëb daal, tëb na ci quatre.
Jeune mâle bële moom?
Jeune mâle bële aussi, moom dama ko recruter aussi. Bi ma koy jënd presque ay 45 jours la am. Waaw, mais fi mu toll nii mi ngi ci 8 mois. Moom doomu madame Cissé la. Madame Cissé moo nekkoon la championne de Mbour avec record LCS ci femelle laadum yi, 155 centimètres. Papa mooy Hicham. Hicham di doomu Zalatan ak Abi Ndour. Waaw, Abi Ndour doomu Boy Séeréer ak Aïcha. Ñu am ci yaakaar trop nag.
Waaw, kii def naa dañ ko war a dugal sama espoir.
Waaw, kii moom Waaw, loo kii moom war na dugg, ñu jëm ko suivre quoi, xool.
ñëwaat naa fii moom.
Waaw, moom mooy Chikori quoi. Waaw.
Mu tudd nan?
Chikori la tudd, Chikori, waaw. Waaw, kii mooy Chikori.
Kon ko kii moom déjà am na.
Waaw.
Kon tëng itam gis naa ni am na fi ay tëng yu rafet. Tëng yi moo dafa na yàlla judd.
Waaw, tëng yi yaakaar naa benn moo fi juddoowul. Waaw, benn moo fi juddoowul, dama ko jënd. Waaw, parce que dafa am tamit yu fi juddoo ma génne leen. Obligé jënd pour yokk nombre, parce que di nga am ay nit ñoo xam ne tey bu ñu soxlaa mënoo leen ñàkk a jox, malgré que ne lépp da ko doon bëgg a téye, waaw.
Kon instant bi mën nañ xam bergerie Touba Kawsara mi ngi ci production wala mi ngi toll ci jaay, ci lan ngeen nekk gën a nekk actuellement?
Waaw, actuellement nag fi ñu toll nii moom, njaay mi moom yaakaar naa taxawagum nañ quoi. Parce que li fi nekk génne nañ tout récemment mâle, benn mâle bu ñuy wax Jazaka. Mu gagné woon foire Saladel bi passé, mâle espoir yi. Ñu joxoon ko suñu jëwriñ Papi Dieye, bergerie du Kayor. Yàlla dogal aussi mu daanu ci weer yi ñu génn. Bon, ñu ñaan Yàlla mu defal leen lu kawe seen jort. Waaw, Saladel bu Tëngéej moo nekkoon meilleur mâle espoir. Jazaka.
Moom foire bu mag la.
Waaw, voilà. Waaw, boobu aussi am nañ ñaari trophée Saladel, wax dëgg fa Yàlla. Parce que mâle bi di Ndigal gagné woon na fa meilleur mâle espoir en 2018. En 2020 doomam ñëw jël ko fa. Mu doon vraiment un bon signe du destin quoi. Ñu sante ko suñu borom bu baax a baax nag.
Mbuur fii neex naa yere.
Waaw, Mbuur neex naa yare. Mbuur neex naa yare benn côté. Bon, man nga bu la Yàlla dimbale man nga am espace. Et puis éleveurs yi aussi, bon, dañu baax quoi, dañu baax. Dañu baax, dañuy demalante, dañuy weccee xalaat, te yooyu yëpp am na solo. Mën naa ne amul concurrence daal. Wala concurrence aussi c'est pas trop sévère. Voilà, waaw.
Ça, à part xaalis bi ak loolu, nan nga defee toppatoo bi, nan naka lay demee?
Waaw, toppatoo bi moom, xam nga lii ku ko gis li nga xam ne Baye Mor kese mënu koo gérer. Voilà, mais maa ngi ak sama ay jarbaat, sama ay rak. Sa kii sama doom la, kii sama lépp la, muy Fallou Diagne. Tey boo gisee mooy ñëw di jàpp xare yeeg yooyu depuis may yor xarañ, depuis élevage, depuis muy nekk xale. Ñuy fréquenté, moom it mu dégg lu ne ci détail yooyu. Mais Serigne Touba ñu boole lijjantiwul loolu. Voilà, ñoom daal équipe bii ngay gis ñi ñoo jàpp ci élevage bi. Waaw, parce que peut-être man xam nga aw ma temps ak liggéey beeg yooyu, mais bu ma génnee sax aw ma lu may xalaat, ñoom ñooy gérer, xam nañ li ñu war a def, dañ koy def. Waaw, ma leen ciy remercier bu baax nag quoi.
Xonte bi noo ko gisee?
Waaw, xont bi cher na nag. Waaw, xont bi cher na, dafa cher. Xont bi cher na trop, ngooñ bi cher na, repas bi cher na vraiment, parce que boo gisee nombre bu toll nii tey, boo évaluer li ñu war a lekk day xaw a bari quoi. Waaw, parce que booy seet saako super bi dañ koy lekk ci 2 jours. Ngooñ dañuy jël ngooñ benn saako ak moitié. Bon, ak prix yi ñu koy jënde nii, bon, c'est excessivement cher quoi. Waaw, moom daal bu ñu bu jàppandal ma ne am daal vraiment, xaw ma nag fu mu war a jógee, mais dina ci baax quoi.
Dina ci am solo quoi. Waaw, kon à part ça, looy wax éleveurs yi, éleveurs Mbour yi, éleveurs Dakar, tous les éleveurs du Sénégal, lan mooy sa message boo leen di jox tey?
Waaw, man moom li ma mas ci wax rek mooy élevage dafa war a boole quoi. Dafa war a boole. Parce que man fii tey jii damay jël exemple toujours ci xar yi fi nekk. Am na xar yoo xam juddoo wuñ fi, ñenn ñi fi leen juddoo, ñenn dama leen jënd te bërëb bi ma leen jënde bokkuñu. Mais boo leen boolee rek tey, boo génne woon benn, ñi ci des dañuy déconner. Voilà, loolu moo tax nag éleveurs yi aussi, comme ñun dañu bokk lu ñu bëgg muy xar yi, laadum yi, dañu war a booloo, war a jàppalante benn ci croisement yi ak lu baree baree bari daal. Waaw, jàppalante daal, te lu nit am nga nangul ko ko. Xam ne tamit ay, ça veut pas dire que ni Yàlla ni muy joxee ci élevage du kii dafa kawe, dafa am ay xéewal moo war a am lii wala kii. Maanaam xar yu baax yi dëkkuñu fenn. Waaw, parce que deret la, kenn mënu koo téye. Ki croisé pare day am yaakaar rek. Waaw, day am yaakaar rek. Waaw, ki croisé pare day am yaakaar rek, mais mënul wax ne lii laa mën a juddulu. Waaw, muy le millionnaire, muy ki nga xam ne amul dara, benn box boo xam ne ni ñax la, sàkket la wala loolu. Ku croisé pare moom da ngay toog xaar Yàlla rek. Moo tax mu war a doon nag jàppale, comme Yàlla moo organisé noonu, ñun nit ñi aussi war nañ mën a jàppalante, ñun éleveurs yi bokk li ñu bëgg, ñu jàppalante quoi. Waaw, Mbour aussi vraiment, Mbour moom gisuma fi jalti jalti bu bari, franchement parlant. Man moom éleveurs yi fi ne ñëpp samay gaañ lañ, yaakaar naa.
Ñi naan laadum instant bi mi ngi ci diggante baissé, est-ce que am nga boobu gis gis waa ñu mi ngi commencé daanu, am na ñoo xam loolu lañ gis?
Non, loolu moom man ba ma ko dalee dégg sax dafa yàgg, en toute sincérité. Waaw, bu ma juumul loolu moom. Waaw, bi mbote yi commencé ja bari di jar ay jóge ci ay 300 di jar ay jóge ci 105 nga jam jar 300, éleveurs yi gën a bari sax laa ñu ngi ko doon dégg ba tey ne laadum dañuy baissé. Mais nag laadum man damay wax ne xar yi suñ borom moo leen teral te moo ci lim ci def moo ko ci def. Parce que toujours ñu ngi séntu ne dañuy gën a wàcc, toujours éleveurs yi ñu ngi gën di bëri, prix yi di gën di cher. Waaw, kon man loolu moom mënuma ko gëm à part ma gis ko daal. Laadum mi ngi baissé moom, xanaa ma teg ci sama bët rek.
Mais yow daal sa côté li nga gis mooy mi ngi ci niveau bi mu nekkoon.
Li ma gis moom dafa kawe sax, jóge na fi mu nekkoon, day dox xaarul kenn. Waaw, parce que mbote yi, mbote laadum da nga daan am 50 000, mu dem ba 400 000, 500 000, mais léegi ay mbote 2 millions, mbote 5 millions, loolu du caaxaan. Loolu barke boobu Yàlla moo ko def. Waaw, du benn technique nag bu nit man mën a justifier quoi pour man, waaw.
Kon nooy tëjee ak kan ak kan ngay
Waaw, xanaa gërëm leen yéen waa Samagal TV. Macha Allah, yéen a ngi def lu am solo. Ñaan suñ borom nag mu taxawu leen ba ngeen am lu kawe seen jot. Waaw, di gërëm sama secrétaire général Chérif Sarr, góor benn jabar. À part loolu aussi di gërëm sama boy yi nga xam ñooy jàpp ci kii bi, Jibi, Tafa, Cheikh Ba, Pathé, Fallou, ñoom ñëpp quoi. Waaw, di gërëm nag waa Mbour yëpp. Waaw, waa Mbour ñëpp laay gërëm vraiment, parce que man ñëpp samay gaañ lañ quoi.
Kon ku bëgg a ñëw fii, fan lay wootee, tegtal bi nan la?
Waaw, tegtal bi moom, ku miin foiru Mbour fi muy nekk, boo ko dépassé jeexal marché bi, poste de santé bi, boo wootee 77 316 15 ñu jël si la, sorewul ak kër gi quoi. 16 15, waaw. Quartier bi Coose Est la, koñ Murit.
Waaw, kon kilifa gi ñu ngi lay gërëm di la sant, di wax ni waaw. Wax ni Yàlla na Yàlla barkeel te ñu ñëwaat ci jamono yoo xam ne dañ gis évolution, parce que élevage moom képp ku ci nekk rek yaa ngi ci développement. Dañu waxante dëgg rek, parce que dafa bokk ci facteur de développement. Parce que benn yaa ngi dundal usines yi nga xam ne ñu ngi jaay xont, waaye yaa ngi def loo xam tamit nit ñi dinañ jëlee ci yow loo xam ne ëllëg mën naa nekk ndaw loola dara. Kon yéen tamit ñu jar a remercier ngeen, parce que xar neexul, yombul. Merci grand, à la prochaine.